Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi dellu seeg yéen suñu bindub Al Axdari yu tey wu nekk suñu bindub 66. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Amar. Ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Borom téere bi ne: wa man jaatu, képp koo xam ne dikkal na ko ci biir julleem, xayatun jaan, aw aqrabun wala jiit, fa qatalaha, mu ray ko, fala shay alayhi, dara waru ko, du sujjóot, du baamu. Képp koo xam ne da doon julli, seen jaan wala jiit mu jëm si ci moom, mu rey ko, boobaa loolu du yàq julleem, du waral sujjóot. Comme kum dikkal la wax, bu fekkee ne jëm siwul ci yow, ne la jëm, nga fekk ko rey ko, boobaa da ngay day waral sujjóot baada salaam. Illa an yatula fi'luhu, lu dul jëf ja yàgg. Bu fekkee ne nag jëf ja daa yàgg, rey ba dafa yàgg lool, aw yastadbiral qiblata, wala mu dummóoyu penku, dem ba jàkkaarloo ak penku bi, ay tànkam dëddu penku, fa innahu yaqta, boobaa moom day dagg julli ga, parce que jëf bu bokkul ci julli bu bëree day yàq julli ga. Kuy julli jàkkaarloo xibla, bu dëddoo xibla bi, julleem yàqu na. Mu ne wa man shakka, képp koo xam ne dafa sikki sàkka, hal huwa fil witri, ndax moom ma ngi ci witar, aw fi thaniyati shafi, wala mu ngi ci ñaareelu rakkaab shafa, ne kooku jaalaha, na def rakkaa boobu mu nekk di ca sikki sàkka ndax ñaareelu rakkaab shafa la wala rakkaab witar la, na ko def thaniyata shafi, mu nekk ñaareelu rakkaab shafa. Na jàpp ne àggagul ci witar, mais ma ngi ci ñaareelu rakkaa shafa. Bu ko defee kon wóor na ko ne am na ñaari rakkaa ci shafa yu mat, waaye est-ce que yokkul? Bu ko defee sikk sàkk googu ci muy sikk sàkk ci yokk wala déet, moo tax wa sajada ba'da salaam, day sujjóot ba'da salaam. Summa awtara, ginnaaw ba mu daal di witr. Wa man takallama bayna shafii wal watri, nee na képp koo xam ne dafa wax ci ginnaaw shafaak ci diggante shafaak witr, diggante ba képp koo xam ne daf cee wax saahiyan te fekk njuumtee ko yóbbee, fala shay alayhi, dara waru ko. Wa in kaana aamidan, bu fekkee ne moo ko tey nag, kuriha, sib nan la mu def, waaye yàqul shafa, yàqul witr. Wala shay alayhi, waaye dara waru ko. Ok, bu ko defee mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.